Ñëw ngir uy si tey jotaay bii nii, loolu rek moom mooy seen itte. Fii may waxee ak yow, am na ñu bëri ñu déparé Fuuta di ñëw.
Dëgg la.
Am na ñu nekk ci ay dëkk yu sori.
Dëgg la.
Nekk ci yoon di ñëw ngir lan? Nañ ñëw ñu sant la Yàlla.
Dëgg la.
Wax nga ko léegi, li sabab jotaay bi, wala boog li asliya bi, cosaan ba. Yàlla dafa def buñ daan jàng ca daara ja, man la woon ak Cheikh Thierno Ndiaye. Maa ngi nuyu, maa ngi koy nuyu, di ko ziyaara bu baax. Sama seex sax laay wax. Sama doomu ndey, sama genn wàll. Nga xam ni tey ñun ñoo nekkoon ci daara ja ci Yundum. Man ak moom ñoo fa nekkoon ci ay fuuta fuuta yi nga xam ni bokkoon nañ ci ñi gën a jege sëriñ bi, sëriñ Habib. Yàlla def comme bu ñu kiiwee, bu feet amee, ñun Ndakaaru la ñuy ñëw, Thierno suñu kër lay nekk. Te it daara ja ñoo bokkoon benn néeg. Te it ñoo daan jàng, mu daan ma dimbale ci lu bëri ci xam-xam, mu nekk nit ku yéeme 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 ci xam-xam. Macha Allah. Sëriñ bi nag bu ñu daan dem, daf ñu daan woo ne Amadou Ndaw kaay. Bu ma ñëwee mu ne ma: yaag Thierno Ndiaye, am na lu ma bëgg ci yéen. Da ngeen a ñëw fii ngir jàng. Li war mooy bu ngeen demee ngeen yóbbu sëriñ, yóbbu yóbbal. Yóbbal bi nag du ngeen dem ca marché ba di am lu ngeen di jënd. Waaye fexe leen bu ngeen demee ngeen wane ni ñun nii la ñu nekkee fële. Mu ne ñu nag, li ma bëgg mooy bu ngeen demee, comme yoon bu njëkk la, yow Ahmadou da ngay zikkar. Boo zikkaree, Cheikh Thierno Ndiaye waxtaan. Bi astafurlaa, bi njëkk bi, dañoo man ci ñi waxtaan laa bokk. Maa ngi invité woon benn zikkarkat bu mag, ndeysaan, Seydi Amad Ndiaye. Falaa xamante ak moom.
Ndeysaan.
Moo dama kaa fekk seen kër rek ne ko: sëriñ bi kaay, dama am programme, bëggoon nga zikkaral ñu ko.
Ndeysaan.
Boobu moom lañ ma joxoñoon, jamono jooju daawuñu zikkar.
Ndeysaan.
Léegi Thierno, Cheikh Amad Ndiaye ñëw zikkaral ñu programme bi. Thierno Ndiaye waxtaanoon ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, man ma waxtaanoon ci xàqi dëkkandoor.
Ndeysaan.
Jotaay boobu barke woon lool.
Ndeysaan.
Sama papa kontaan ci rafet ci rafetlu woon ko lool. Daal ni ñu wax ni nag ci jotaay bi, ne ñu lii dey wax dëgg Yàlla, ku ko gis dina xam ni yéen kat, fi ngeen nekk foofu leen, yéen a ngi jàng. Gën ñu encouragé ci déwén sa bi ñu ñëwee it, ñu gën ko yaatal, muy gën a màgg ndànk-ndànk. Ñu dem ba mujj gi, ñu def ko muy conférence bu mag. Conférence ba Cheikh Thierno Ndiaye moo koy def. Man maa yore zikkar si. Léeg-léeg ma am ci kàddu, léeg-léeg mu nekk zikkar. Ñu dem ba benn jëmmi jamono, ñu ne léegi dañ koy def gàmmu. Boobu góor gaa ngi dund. Mooy dernière édition bi mu mujjee fekke. Macha Allah, ñu def ko. Su ma juumul noo fekkewul gàmmu. Waaye bi mu mujjee fekkee, conférence la woon. Maa ngi fàttaliku Nurul Basar laa ko génnee kër gi. Ah, ndax dama am ci moom souvenir yu neex. Seydi Alsane Ndoom xam na li may wax. Sama papa dafa bëggoon Nurul Basar. Dama toog benn bis ñu zikar zikar ba ci jotaay boobu, mooy bi mu mujjee fekkee. Jotaay bi neex lool. Ma yoot ndànk dugg ci biir nag: papa, bu ma sañoon nga génn de, xam naa ne xaw nga feebar. Waaye bu ma sañoon nga génn, ñëw toog ak jaamu Yàlla yi, wax leen même buy ñaari baat, ndax yow fekke woon nga Baay Ñas te ñi daan liggéeyal Baay Ñas te caaxaanoo ci nga bokk.
Ndeysaan.
Liggéeyal nga Baay Ñas sa dund bi yëpp. Ñëwal rek nit ñi xool la. Loolu dafay barkeel suñ mbir.
Ndeysaan.
Mu ne ma: ah, man sama ñëw bi dañ koy jënd de. Bu dee Nuurul Basar dina ci am, dinaa ñëw.
Ndeysaan.
Ma ne ko maa ngi nii di dem, su may egg maay këf micro bi.
Ndeysaan.
Ma egg rek jël nuuruhu commencé wëy.
Ndeysaan.
Ah, nuuruhu awwalul wujudin wujudan fa wa ahlul usuli wal anjali.
Ndeysaan.
Di wëy.
Ndeysaan.
Ndeysaan, mu dégg ko, génn. Bi mu génnee ñëw toog ci jotaay bi. Kontaan trop. Contentement boobu wax na sax keroog ba ne lii dañ koy gën a yaatal. Mooy jotaay bi mujjee fekkee.
Ndeysaan, ndeysaan.
Ginnaaw gi ci la Yàlla def mu génn àdduna.
Ndeysaan.
Léegi nag bi mu génnee àdduna, ma ne comme nii la daan demee ci kanamam mu ko daan fekkee, ñun dañ koy wëlbati def ko ziyaara. Ndaxte wayjur wu baax wu taxawu njabootam, dañ ko war a ñaanal Yàlla saa su ne.
Dëgg la.
Waaye dañoo war a wane ni am nañ wayjur bu baax bu ñuy tiitaroo.
Dëgg la.
Ndax ñun ndaw ñi ñu mën a nekk tamit ñu ñuy tiitaroo ëllëg.
Dëgg la.
Yaakaar naa loolu moom moo war képp kuy doom, waaye moo war képp kuy baay. Waa ji waxoon na ne borom xam-xam bi: maa naxala walidun waladan min nuxlin afdala min adabin xasanin. Wayjur mënul may doomam lu gën a rëy, lu gën a riche, lu gën a foor yar ak teggin. Te baay waxoon na ni: fal adabal adabu yaasa saalik fa innahu l baabu li kulli saalik. Yow lépp looy yóotu ci Yàlla, lépp looy soxla ci Yàlla, bàyyil xel ne yar ak teggin moom mooy caabi lépp looy fëgg.
Ndeysaan.
Góor gi nag dafa comprendre woon loolu. Te pour mu am yar bi mu bëgg ci ñun, il faut que mu yóbbu ñu ci daara ji ñu jàngi alxuraan.
Suñu génnee mu yóbbuwaat ñu jàngi xam-xam tumuranke. Bu ñu ñëwaatee ci kër gi dina am yar yu différent yu ñu dund yi nga xamante ni dinañu permettre ñu mën a nekk ak jaamu Yàlla yëpp.
Macha Allah.
Luñ ci am rek ñu ngi koy gërëmee suñu papa Alhaji Ibrahima Ndaw, Cheikh Ibrahima Ndaw.
Macha Allah.
Nga xam ni tey wax dëgg Yàlla kanu la woon bu rëy ci ñun, xamuñ ko ba mu làquñu. Ñu soogay xam ne ah ndeke ndeysaan góor gaa ngi nii.
Macha Allah. Macha Allah.
Kon loolu lu rëy la.
Dëgg la.
Moom nag la ñuy defal ziyaara. Dañ koy jàngal ay kaamil yu bëri ci bis bi incha allahu. À partir de 8h30 ba 11 heures wala midi bëgg nañoo jàng lu ñu am ci kaamil.
Macha Allah.
Am na sax ñoo xam ne jiital nañ ay kaamil di jàngale.
Macha Allah.
Incha allah. Bu loolu jàllee, ngoon gi dafay am wasifa. Danañ fa def wasifa bu mag incha allahu. Ci njiital sëriñ bi Cheikh Mouhamadul Habib Touré. Muy jóge ko ba Gàmbi. Ñu ngi ñaan ñu egsi ci yoonu jàmm.
Amiin.
Ñoom ak képp koo xamante ne rek yaa ngi àndoo ak ñoom incha allahu.
Macha Allah.
Bu ñuy génnee ci loolu nag, guddi gi dafa am loo xam ni nag dañ koo manqué te dañ koo nar a manqué.
Ndeysaan.
Mooy conférence bi Cheikh Thierno Ndiaye daan def.
Ndeysaan.
Te tey Yàlla def tey mu ngi États-Unis.
Allah.
Waaye Cheikh Thierno, loolu lu rëy la woon te ñëpp doon xaar conférence boobu.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Waaye nag am na dina am exclusif bu mu ñuy may suba ci aljuma bi incha allahu. Ngir rek bégalante ak jaamu Yàlla yi nga xam ne dañ ko daan teewlu ci bis boobu noonu. Ngir mu nekk participation am, ndax moom jotaay bi ci ñun ñaar la Yàlla bindee jotaay bi. Kon moo tax faw rek kàddu Cheikh Thierno Ndiaye dina ci jug. Bu loolu jàllee nag, gàmmu gi moo ci topp. Gàmmu gi Cheikh Ibrahima Ndaw Zakiru Hadarati, nga xam ni man moom laay roy.
Ndeysaan.
Moom laa bëgg ci suma xol.
Ndeysaan.
Waaye moom laay bàyyi xel saa su ne.
Ndeysaan.
Moom la ñu invité ci guddi gi. Ak mbooleem ay rakkam ñi nga xam ne ñu ngi tudd Yàlla.
Ndeysaan.
Ñëpp rek ci góor ñi ak jigéen ñi, képp kuy tudd Yàlla rek.
Ndeysaan.
Ñu ngi lay woo, waaye daal ci njiital Cheikh Ibrahima Ndaw.
Ndeysaan.
Ñu ngi oo zikarkat yëpp.
Ndeysaan.
Cheikh Mouhamadul Habib Touré moom mooy def gàmmu gi.
Ndeysaan.
Daaw nag ñamaloon nañu lu rëy. Du ma wax daaw parce que daaw amutoon.
Ndeysaan.
Laaj nga ma ko sànq. Li waral ñu fomm ko fommaat. Covid bi ku ne xam na ni dafa tënk mboolem activité yi.
Dëgg la.
Kon donc yow li la war rek mooy nga fagaru, mooy nga dal. Ba mi yëf yi xaw a am lu stabilité. Nga soog a wootewaat li nga xamante ne moom nga daan oote. Su ko defee noonu moo waraloon ñu def benn genre stand by. Waaye incha allahu taala ñu ngi koy def ci le 2 octobre comme ni ngeen ko waxee. Waaye tamit li tax ñu tànn foofu, sëriñ bi moo ñu jox date bi. Le 13 juillet la daan nekk. Parce que le 13 juillet la sam papa génnoon àdduna.
Ndeysaan.
Am na 3 at ci ren. Ñu ngi ñaan Yàlla mu yokk ay leeram.
Amiin.
Way jur bu yéeme, bu naqaree xam.
Ndeysaan.
Koo xam ni wéetal nañu lool.
Ndeysaan.
Ndaxte dundandoor ak moom ci kër. Wax dëgg lu rëy la woon. Doo ñemee def dara lu bon. Ndax yar yi nga xamante ne moom la def ci njabootam.
Ndeysaan.
Waaw, su ko defee maa ngi nuyu Cheikh Daouda Ndaw. Di suñu taawu kër. Su ma ko nuyoo rek nuyu naa mboolem suñu mag yëpp. Nekk ci kër gi. Di ñaanal suñu yaay yi nga xam ne dëddu nañ ñu, suñu yaay Mati Ñang, yaa Mati Ngiraan, yaa Hawa Sall, nga xam ne dañu daan tette, nekkoon ay soxnay góor gi.
Ndeysaan.
Yàlla def na ñoom it ñu génn àdduna. Ñoom ñëpp dañ leen di ñaanal ci bis bi. Ñaanal umma bi, ñaanal suñu mbokk yëpp. Incha allahu taala. Ñu ngi ñaanal suñu yaay, moom moo fi des, Yàlla na ko Yàlla may gudd fan ak wér.
Amiin, amiin.
Sama genn wàll man moom damay wax ni sama waay la. Du ma ko tooñ ci rajo bi waaye xam naa.
Sama bàjjan la, bis boo ko tooñee rajo bi di nga am problème. Man ak yow ñoo koy defante ba
Ñemewu ko sax, ñemewu ko sax.
Waaw, moom
sunu bàjjan la kooku, bàjjan moo di bàyyi kooku, sunu boo ko tooñee man maa lay.
Sama yaay la, suma yaay la, sama xarit la.
Dëgg la.
Sama yaay la, sama xarit la.
Dëgg la.
Sama lépp la.
Dëgg la.
Ñu ngi koy ñaanal Yàlla mu gudd fan te wér.
Dëgg la.
Sama soxna yi nekk ci kër gi yëpp ñu ngi leen di ñaanal Yàlla.
Ndeysaan.
Waaye daal bis baa ngi noonu.
Ndeysaan.
Ñu ngi ciy woo mu xaddam yëpp. Képp koo xam ne Ahmadou Ndaw waroon na laa woo ci téléphone am, wala mu seqi ay jéego ñëw ci yow, bàyyil xel ni doomu aadama bi toujours al insaanu la tudd.
Ndeysaan.
Mën nañoo fattu ba suñu xel daju la.
Ndeysaan.
Ngal la boo ma déggee ci rajo wala nga dégg ma fenn rek, maa ngi lay invité, maa ngi lay woo.
Ndeysaan.
Le 2 octobre incha allah.
Ndeysaan.
Ñu ànd ñun ñëpp ñu sant Yàlla.
Seedo Actu dina ñëw couvrir ko tamit.
Seedo Actu, waaw.
Dëgg la.
Xam nga nag ñun ay doomu Seedo lañ.
Dëgg la.
Seedo, ay Seedo Actu.
Ku bokk si gétt gi naan ci meew mi ah.
Te Seydi Alassane, Seedo Actu nag benn affaire am na de.
Waaw.
Seedo Actu ñëpp a leen war a ñaanal Yàlla ñu am télé bu gaaw.
Dëgg la, dëgg la.
Ndaxte liggéey bi muy liggéey ci wàllu actualité diine ci biir Seedo, wala ci biir Fuuta sax laay wax.
Amiin.
Moo xam muy lu diine, moo xam lu mu munti doon rek.
Seedo Actu dala koy jox ci heure bi nga ko soxlaa sans problème.
Dëgg la, dëgg la.
Loolu dañ koy tiitaroo de.
Dëgg la.
Waaye nag ñu ngi ñaan Yàlla Seydi Hassan mi nga xam ne tey moo làqu ci ginnaaw yooyu yëpp, di ci góorgóorlu, di ci bay. Yàlla na Yàlla may la sa yëfi bopp ci barke Baye Cheikh Omar Touré.
Amiin yaa rabbi.
Yàlla na Yàlla may la sa yëfi bopp.
Amiin, amiin.
Kem xëf ak xippi.
Amiin.
Nu mu gën a gaawee.
Amiin.
Yàlla na Yàlla teg ci sa loxo bi mboolem bëgg-bëgg yi nga am.
Amiin, amiin yaa rabbi.
Incha Allah, ndax yéen sagu pays bi ngeen.
Amiin.
Waaye tamit suñu tiitar ngeen. Doomi Seedo ngeen, waaye tamit li gën a baax ci Seedo, buñ ko doon tànn kenn du leen ci génne.
Ndeysaan.
Yàlla na Yàlla barkeel seen mbir yëpp, incha Allahu taala.
Ndeysaan.
Loolu nekk na lu.